Implantation peut-être li nga xamante ni moom mooy di ñu yëngu ci wàllum tabax ak yu demee noonu. Loolee jaar na tey ci journal bi nees def ba mën a daal di fexe ba li nga xam ne rek moom mooy tabax boobee ñiy représenté également ñi nga xam ni ñoom ñooy Accord de Paris. Loolu la ñu daal di xamle. En tout cas tey ci journal bi ñëw nañ ci ban jàngat lañ ci mën a daal def, vu que gis nañu jamono ji mu mel ni aussi yenn ci ay tabax gis nañu ni muy demee, bari na ci yoo xamante ni amaana xaw ma ni mu diiree moom moo tax ba tax daanu gi yomb lool.
Bon, Khalifa. Affaire construction moom, réew boo dem dafay am échec ci wàllu construction. Réew boo dem dafay am échec. Réew boo dem aussi ci wàllu bâtiment dina am ñu ci infiltré ñoo xam ne xëy na seen spécialité sax demewu ca. Am na ñoo xam ne ay spécialistes lañu, mais ci côté valeur duñ ko jox comme ni mu ko laajee. Ñenn ñi aussi dañ ciy séentu bénéfice bu bëri. Am ñoo xam ne xëy na ci équipe bi ñuy composé, bu ñuy étudier bâtiment bi dañu koy tabaxee. Xëy na mun nañu échec ci ñàkk complété ci wàllu jàng ba nga xamante ni bii dañuy dem ba ci biir yëg ni perte nañu ci chantier bi ñu gagné. Donc ay défaillance ci wàllu bâtiment. Loolu dafa mus di dox di ànd ak àdduna ni muy doxee. Ñun nag Sénégal dañu am benn petit problème. Bu fekkente ni bii taax bi màgget na, dund na 40 ans, 50 ans, ñu wax ko daaneel, ñaari génération dee fa. Xam nga, quand je dis ñaari génération, muy bu fekkee maam moo tabaxoon bâtiment bi, maam dee na, bàyyi dee na, doomam fa dëkk, doom xam ne ni taax ma màgget na, bu ko nangu ak bu ko nanguwul, taax yooyu doo ngay daanu. Rarement ngay gis taax mu daanu rey borom taax ma. Fii Sénégal, taax yi daanu yépp, doom yi sët yi dong la ñuy rey, parce que defuñu njàmbaarte gi bàyyi defoon wala gi maam defoon ba tabax. Xalifa, li taax yu bees yi daanu bariwul de. Souvent nag mu am ci ay chantier, ñu dem ba ci digg bi mu am benn défaillance. Chantier bi daanoo benn côté. Je me rappelle am na bu daanoo ci kaw VDN bi, mat na léegi ay 5 ans, 6 ans. Boo xam ne dafa nekk ci digg liggéey, dem ba tollu quatrième xaw ma sixième niveau, après daanu. Am na maçon sax yu ci faatu woon. Yooyu ça arrive. Boo awee nii ci VDN bi fii nii jóge kër Cheikh Béthio, balaa ngay egg ci VDN bi ci début cité kër góor gi, am na bu ñuy tabax foofu niveau septième xaw ma huitième. Dafa jékki-jékki benn partie daanu. Daaw ba léegi mu ngi fa, mais partie boobu daanu, gëw ma ni mun na impacter immeuble bi yëpp. Xëy na ban défaillance moo tax benn, parce que fekkontoon immeuble bi yëpp la concerné, du nekk foofu daanu daaw ba léegi te laalatul leneen ci bâtiment bi. Xëy na nag yan expert ñoo war a ñëw càmbar ba xam dañu war a daaneelaat bâtiment bi yëpp wala déet. En tout cas sëng ji mu fa ni sëng yàgg na. Donc yooyu dafay faral di am, mais bariwul, te loolu day am partout dans le monde. Xam nga, Sénégal aussi ci wàllu construction dafa am loo xam ni war nañ ko weesu ci wàllu bâtiment. Muy ba léegi dañ toll ci bâtiment yoo xam ni lépp suuf, ciment, fer lay doon. Jëlaguñ ba léegi vraiment méthode boo xam ni comme ay Arabie Saoudite, comme Dubaï, comme Malaisie, am na ay xeetu construction yoo xam ni ay plateformes yoo xam ne léegi mun na wàññi poids wu construction bi. Vraiment am na benn benn yu koy def, mais du ñëpp ñoo koy def ba léegi, ba nga xam bâtiment bi dafay am benn poids boo ci waxtaanee ak experts yi. Donc bu ñu defee benn ndaje am na solo de, certes. Mais fexe ba ki nga xam ni 2 millions la am du dee ci suuf bâtiment wam, lu ci am solo la. C'est-à-dire que ñi nga xam ne tuuti la ñu amus tuut, bu ñuy tabax pratiquement du ñu def li tabax bi laaj, muy ay minimum yoo xamante ni bi ay semelles yi ñuy def ak yooyu noonu. Dañ naan tabaxu zinc la rek, nañ ko taxawal noonu, crochet brique yi après zinc. Alors que même crochet yooyu noonu, bu fekkee brique bi baaxul, mun na daanu ci borom mu dee, mun na daanu ci borom mu dee. Donc vraiment Sénégal ci côté bâtiment jàmbaar lañu. Ñun nag ñoo mën a jàmbat ba nga xam ni ñun ñoo mën a lekk suñu morom. C'est-à-dire que bu benn bâtiment daanoo, bu ñu xëyee ci maçon yi wala ñu xëy ci entrepreneur wala ñu xëy ci architecte, ñun journalistes yi da ngay tiit. Lii suñu premier réflexe mooy woo benn architecte boo xam ni 5 ans gañewul marché, déjà mécontent la. Ñu dékk ko suñu micro, laaj ko loo xalaat, mu commencé ñëw: waaw, amatul étude d'expert, amatul nangam nangam architecte. Mais fii Sénégal li fi tabax di daanu bariwul de. Non, li fi tabax di daanu bariwul de. Waaye nag wax dëgg Yàlla, bâtiment boo xam ni saa bu daanoo sët lay rey, parce que durée de vie am daa jeex te wàccuñu ko. Dañu waxante dëgg.
Mais demal demal Médina. Xalifa, am na ay bâtiment yoo xam ni seeni sëtaat ñoo fa nekk. Waxuma la sët de, sëtaat ñoo fa dëkk. Ñoo fa dëkk, am fa jabar, am fa doom, nekk fa. Xoolal, am na benn bâtiment boo xam ne damay bañ a préciser fan la. Dama fa seeti sam benn xarit, dugg ci biir moom, ci fi muy teg ay paanu ndoxam, mu am benn garab gu fa sax, benn garab bu sax ci biir fi muy teg ay paanu ndoxam ci biir bâtiment bi. Maanaam mooy ñax yooyu, ñax bi nu mu fàtt mu tudd, dama fàtt ñax bi tuddati, mu sax fa ci kaw balcon bi yëpp ay ñax la. Et nit ñaa nga fa dëkk te R+4 la. Kooku day jékki-jékki day juugu, xoolal, day jékki-jékki am juugu, bàyyi ko juugu. Kooku mënoo ci dara. Mais vraiment ci wàllu construction moom, ñu gën a xëy na dox ni jamonoy doxee, parce que toujours ak révolution bu bees bi am ci wàllu construction, loolu moom fokk ñu nangu ko. Même ci quartier yu bees yi nii donc da ngay gis ci bâtiment yi nga xam moo gën a méngoo, moo gën a nekk lu moderne. Dafay am. Da nga koy gis rek ci quartier yu bees yi ngay nekk nii, da ngay gis bâtiment bi dend ak bii, mu wóor la ni bii du moo gën a respecté normes yi, mais moo gën a moderne. Léegi nag ci wàllu modernité boobu, ñi nga xamante ni bi xëy na ay expert lañu wala bëgg nañ xaalis bu gën a bëri, dañuy ñëw, xam nga, ñàngal ko fii, bii day tax nga mën a am énergie solaire, bii day tax nga sakkanal énergie parce que da ngay mën a jàkkaarloo jant bi, bii ku nekk ak ñu ngi koy expliquer. Mais li wétu mooy wax dëgg Yàlla moom, Sénégal moom bari na ñoo xam ni ñun ñoo leen tane ci wàllu bâtiment.